Ma di way texe ña. Kon bu la Yàlla ñoree, ku Yàlla ñorut du la ñor. Bu la Yàlla ñoree, ku Yàlla ñor. Moo tax buñ bëggee Yàlla mu dëggu ci suñ xol yi, bu nekkee ci sa xol waroo noonoo benn jullit. Waaye nga ne dama bëgg Yàlla, sa première noon di sab jullit, gëmoo Yàlla. Ndax léeg-léeg am na ki ñoo xam ne soo baaxee te fi ñu bëggoo leen nga baaxee, baaxee woo fa, ñu def la noon. Am na ñoo xam ne soo ne nitu tariqa laa te ñoom gëmuñ tariqa, ñu def la noon. Am na ñoo xam ne suñ ne man de tariqa dunduma ko, ñoom tamit kay dundu tariqa seen noon la. Kon loola lépp ba yoon yi jëm ci Yàlla dafa bëri, moo ëpp noyyi mbindeef yi. Fu ca waay jaar na nga ko gërëm te yow sa bopp tal la bala ngaa tal keneen. Kon nañ bàyyi di noonu xante ci tariqa, amul njariñ. Nañ bàyyi ci noonu xante ci ñàkk tariqa, amul njariñ. Ab jullit jël moromam jullitam, jël jaasi di ko rey, loola xam nga ne ana jullit. Kon yow loola waxi caaxaan la, nañ ciy bàyyi xel. Waaye bu la Yàlla ñoree nag, ku Yàlla ñorut day nekk sa noon moom. Moo tax Yàlla ne nañ wax ne rabbana ixfir lana wa li ixwanina li sabaquna bil iman. Gis nga de, bañ jullit dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax gaa yi di ko ñaan Yàlla ne ko yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan Yàlla boo def mbañal ci suñ xol ñeexal ab jullit. Bàkkaar bi gën a garaaw, wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Kon booy bañ, bañal xéeféer yi, bañal ñi bañ Yàlla, bañal ñi bañ yonantu bi. Waaye ku bëgg Yàlla, bëgg yonantu bi, nga bañ ko ngir say intérêt, foo koy teg? Loolu tamit musiba la.